Salut les patriotes, j'espère que vous allez bien. Alhamdulilah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, dañuy julli ci yonent bi, di sant suñu wéyjur, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Encore une fois di leen wax ni ñi ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Seydina Ousmane Sonko mi nga xamante ni tey mbuumu jaam gi ñu Macky Sall takkoon fii, moom moo ko dindi. Gars yi, démb maa ngi seetaan le député la Amadou Ba, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Gis nañ xeex bi ni mu ci sonnee. Gis nañ Amadou Ba dañ ko daan perfuser sax, mu génn ci hôpital bi, dem doon mandataire ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ngi koy sant di ko gërëm te xam ne musul bàyyi. Vraiment gayan bu Yàlla may xam-xam, gayan bu super pertinent, macha Allah. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko xamal ni taxaw nga nu fépp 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 fu patriote ba war a taxaw rek, Amadou Ba taxawal nga nu fa. Démb gis nañ sa jàkkaarloo bi ak le gars là, mag mu mën a fen moom nga xamante ni fen rek la ko Yàlla mën loo, muy Badara Gadiaga nga xamante ni mooy li ma chaque jour rek. Le gars la boo xamante ni moom myope na ba yàqu, bëtam yi neexul, kenn xamul, mën na duul ba nga ne ma lii nu mu doon. Démb macha Allah, Amadou Ba, li nga def wax dëgg neex Yàlla, ku yabu uti xam-xam. Badara Gadiaga nag, benn affaire rek laa leen di wax yéen Sénégalais yi. Badara Gadiaga mooy quelqu'un bi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, daanaka daal la Yàlla xam doy na. Mag mu dul wax dëgg la, mag moo xamante ne réew na ba dof, bu taxawee ci plateau yi xàmmeewul fi mu war a wax ak fi mu warut a wax. Démb wax na ba dendal ay saaga. Badara Gadiaga, président Ousmane Sonko, wallahi wallahi taalaahi billaay da leen a raw. Moom mi ngi ci beneen dimension. Gis nga Sénégal fa mu war a jëm, président Ousmane Sonko foofu la nekk di ko doxal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais bañ na Badara Gadiaga démb, Amadou Ba am na fu mu la laal rek nga tàkk bay saaga, nga ni yow mag nga jàmbaar. Wallaay li ngeen di def nii dañ leen ciy fekk si, te wallaahi di ngeen xam ne patriote yi leen gën a feebar fop. Wallaahi fama fàtte fépp, ñun moom lañ def, réew mi dañ ko téye. Wallaahi yow Badara Gadiaga, yow yaay kan? Yow mag mu réew nga, réew nga ba dof. Président Ousmane Sonko, chaque jour moo wax la ko, du sa morom wallaahi. Te gis nga plateau yi da nga ciy tàkk ak di yuuxu rek ak di ñàkk fayda ak di waye di. Mais yaakaar naa démb Amadou Ba, Yàlla mooy xam boole quoi. Amadou Ba démb liñ ko tege ci plateau bi yelloo na ko te fees na ko dell, macha Allah. Mais yow nag Badara Gadiaga moom, yow moom yaay mag mi nga xamante ni fu ñu la fekk fen rek ngay def. Duul ngaa duula duul ba sa bët yi kenn xamul lu muy nduru. Fen rek nga man yow Badara Gadiaga yow. Mais nag dañ dem àdduna suñ kanam. Wallahi président Ousmane Sonko da ngay xëy, yow Badara Gadiaga, sa xol di metti ci moom chaque jour que jëfee te doo ci mën dara. Te wallahi mim réew da leen di jiite, seen xol di dagg, seen xol di metti, da leen di jiite wallahi. Te mi ngi ci, te incha Allah li ko Yàlla may dana ko appliquer ci réew mi. Yow Badara Gadiaga, yow nañu dem rek, sa kasoo ngi taxaw nag, maa la wax loolu, bindal. Wallahi da ngay jaay reewande rek yaag Abdou Nguer, nañu dem. Wallahi mi ngi suñu kanam, kuñ ko musaan wax gis nga ko, te wallahi da nga koy gis. Réew nga ba dof yow Badara Gadiaga, yow sa bëju jaawaloo yi, mag mu ñàkk fayda nga. Président Ousmane Sonko du sa morom, loolu laa bëgg nga xam ko, imbécile quoi.
Amadou Ba, Amadou Ba bu Thiès, Amadou Ba, Amadou Ba bu Thiès, Amadou Ba, Amadou Ba bu Thiès, Amadou Ba, Amadou Ba bu Thiès. Te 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 cey cey gone Pastef, ku leen moytuwul dana nu tàllal sa nu nara gi, di ko tàllal, di ko tàllal, di ko tàllal ba càkka njaay. Amadou, félicitation, dañ la doon ñaanal rek. Man de Dërëm Gaajo, dama ñëw rek juste ko rek pour def vidéo ñaanal la Yàlla guddal saw fen, wéral saw cër. Amadou, romb gi ma la daan romb Thiès yépp, ngay sumeeku ne ci terrain bi di liggéey. Saa su ne ma romb la, romb naa la fayu, romb naa la ngent, romb naa la Thiès kaay gi. Xanaa fi ma la romb bëriwul. Barke Seydina Muhammad, nga ànd ak jeunes yi di liggéey rek, di liggéey rek, ma lay romb di la xool rek, ñeewantal la. Ndekete Amadou, Yàlla sol na la xam-xam go. Ah waay Amadou nag, yaa baax ci ñenn ñi. Barke borom Tuuba, tudduma kenn, Amadou laa am envie doon ko ñaanal rek, Yàlla guddal fana, wéral cëram, barke borom Tuuba. Amadou Ba bu Thiès, Amadou Ba bu Thiès, Amadou Ba, yal na Yàlla guddal saw fan. Man Alaaji Dërëm Gaaju, sopp naa la, bëgg naa la, barke alxuraanu karim. Ay Amadou, waa lii xam-xam kese la wala lan la, ala lan la? Amadou, nit bu jekkoo day baale. Tudduma turu kenn, Amadou rek laay ñaanal. Amadou Ba bu Thiès, Amadou Ba bu Thiès, bu Thiès, bu Thiès, Yàlla Yàlla guddal saw fan. Nii la, nii la, waaw, nii la. Nit bu xamul danga koy xamal.
Waaw, teg ko ci dëjukaay bi nag, mu ne fa dëjju toog. Yaa mën a wax rek, yaa mën a wax, yaa mën a wax rek, nga ne ci réew mi di wax rek, di wax rek. Ah, na Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf waay, wasalaam.
Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la Cheikh Anne. Dama bëgg a ñëw rek wan leen sama position, sama diggante ak TFM ak télé bu mel ni TFM. Boycotté ko, man loolu lu ma gëm la. Jëmm ji moo tudd Ousmane Sonko. Lu mu am internet moo ko may. Lu mu am demoon nañ ba tuddee ko candidat Facebook. Communication bi yegg na ba CNN, dëkk bi télé bi gën a mag si Amérique, ñu koy wax CNN. Une semaine muy wane Ousmane Sonko. Dem leen CNN ngeen bind Macky Sall ndax di ngeen ko fa gis. Du TFM ko fa yóbbu de. Léegi nag le président Ousmane Sonko benn yoon la def émission TFM, ñu invité ko fa, mooy émission boobu noonu. Si émission bi ñu comme émission bi ñu invité Amadou Ba, mu dem, ñu naan ko foo toj. Ndoye Bane moo ko doon laaj ak Binta Diallo Gueye, mu ne leen ñi toj lañ fi bëgg a jëlee, ñun dañoo bëgg a tabax. Keroog la Ousmane Sonko gëj si émission yi, te pourtant li muy ut yëpp am na ko. Communication bi jàll na ba international, CNN, Al Jazeera, France 24, ñëpp fekk si ko si Facebook. Pourquoi ñun mënuñoo continuer lool? Ngeen naan non, Amadou Ba dafa waroon dem foofu démasqué na gars yi. Kon yéen a ngi soog a démasqué gars yi. Gars yi ñun ñuy dëkk bi di tàkk, ñuy xeex, ñuy barigaate Ousmane Sonko, ñu di ko jàpp si ngeen soo di rey xale yi, ñuy teg ay mike ak ay lamb ak ay Dakar na door pas. Ma ne ku aaye war sa moome, nañ dellu fañ jógee. Olof day wax ne ku xamul fa nga jógee woon, dëkk boo dem fekk fa borom toog. Dellul kon fa nga jógee woon, boo demee da nga fa fekk say mbokk. Même bu dee dëgg ngay wax, wax ko say biiru mbokk. Yow boo toogee sa biir kër, Amadou Ba bu toogee biir këram rek def vidéo wax lu mu bëgg a wax, Sénégal yëpp xam dégg ko, parce que plateforme yëpp ñoo ko moom, ñu tasaare ko fépp. Mais tey TFM la ñuy jël logo am, maanaam ñoom image su TFM la ñuy jaay, maanaam dañuy dimbale TFM di ko jox. Macky dem na, nañ woon TFM na yëg ne nguur gi fi ne woon jógee na fi, keneen a ñëw. Man loolu laa gëm, parce que réew mi dañ ko war a defal. Ñi mënumaa comprendre nga invité benn leader Pastef, saaga ko, directeur bi jëlut benn décision, télé bi jëlu si benn décision, ñu di ko saaga publiquement, toroxal ko. Loolu lañ si jublu woon. Amadou ne moom dafa dem pour jàllale message, message bee ko ñor. Pourtant Amadou sa message jàll na. 54% yi ñu wooteel du TFM moo def propagande bi ba ñoo ñu wooteel ñu wala ñu topp ñu. TFM musuñu defal benn promo pour ñun ñu am li ñu am tey. TFM lu mu mës a def rek mooy gas ñu suul. Président Diomaye fii la woo ki sant Ndiaye rëb di te muy def revue de presse, Mohamed Ndiaye, mu saaga ko si émission bi, toroxal ko. Man keroog vocalu 2 minutes laa yónnee Diomaye di naqarlu loolu, ne ko nag waroo leen fa demati, parce que ñii lu ñuy am du ñu ñooñu koy may, te mayuñu lu ñu am ba tey nii. Kon bu leen waroo leen fa dem. Pour man loolu laa gis, te loolu man la concerné. Amadou, li nga bëgg a wax leer na, askan wi dégg nañ ko. Du TFM ñoom la nit ñi di xool wala ñoom la ñuy seetaan. Man loolu laa gëm, te loolu nag moo war a nekk. Waaye Pam Ngagne Ndiaye fii la woo Cheikh Thioro Mbacké, invité ko pour rek ba sëñ Mountakha ne Baye Fall yi yeesal naa sama wóolute sama diggante yéen pour ngeen régler dëkk bi. Lan la si Pape Ngagne Ndiaye jublu woon? Yàq yàqte Cheikh Thioro, wax loo ko mu def contrôle si xalifa bi. Loolu rek moo ko ñoroon si émission bi. Mais tey dëkk bi, dund bi mu ngi wàññeeku, àll bi lamp yaa ngay tàkk. Pourquoi Pape Ngagne Ndiaye woowu ko, woowu Cheikh Thioro, woowu ko de? Affaire Touba tey li nga xam ne mu ngi fay am programme yi, woowu ko si programme de, parce que loolu moo leen ñor: yàq gor, démasqué gor, won ko ne ko doo gor, gore woo. Invité kilifa di ko saaga, di ko saaga. Ma ne man naa dem foofu, même bu ñu may saaga moo wax pour askan wi xam. Xanaa askan wi kon TFM la ñuy seetaan? Askan wi seetaanuñ TFM. Ñun lu ñu may télé mayuñu ko, li ñu am télé mayuñu ko laa bëgg a wax. Amadou nag jërëjëf, respecté nañ la, nit ku baax nga, ku am xam-xam nga, waaye borom xam-xam ay xale duñ ko fooyee. Yàlla na la Yàlla dëgëral, sàmm la. Mais maa ngi ñaan Pastef, parce que lu leen métti métti ñu te télé bu ngeen dem yéen, ñun dañuy fanaanoo xoole ba bët set di dagg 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 te seen vidéo di ko tasaare fépp si plateforme yi, TikTok, Facebook. Kenn ku nekk si patriote li mu yor si plateforme kenn xamu nu mu toll pour seen wax mën a yegg si askan bi. Man 2000 2000 téléphone laa dugal Sénégal si àll bi pour seen wax waxi le président Ousmane Sonko, projet bi mën a yegg si biir nit ñi. Mais te am na ñu ma gën a pire foofu, te looloo ngi daw ba léegi. Mais kon soxla wu ñu télé, sama gars yi. Ousmane Sonko li ko fal, li ñu may 54% yi ñuy wax te mu ëpp ko, te compte boole wuñ si li ñu sàcc. 54 yooyu nag, ku si nekk yor nga téléphone, te ku nekk message bi téléphone la jaar yegg si yow, du télévision wala nga dem YouTube wala plateforme yi TikTok ak ñoom seen ay Facebook. Ñuy wooyee suñu candidat, candidat Facebook. Bàyyi leen TFM te Yàlla tax, dimbale ñu. Ñun toog di seetaan image TFM, li ñu teg lépp, ñuy taal dëkk bi, ngay teg Dakar ne dort pas. Nga invité kilifa di ko saaga, directeur bi du directeur du kenn ku jël décision si loolu ba tey.
Man damay toog ba mu yàgg ma ne le Sénégal est bâti sur faux et usage de faux.
Parce que man su ma seetloo genre Badara Gadiaga, amoo bac, amoo BFEM, chaque ajjuma nga ñawlu yére bu bees wala nga dem dóor marto ñu jëndal la costume bees, nga ñëw toog ci plateau yi, alors que yow réew mi nga nekk di wax, xale yi am 17 ans, 18 ans ñoo am bac, yow amoo BFEM, koy jàngal. Ban expertise la Badara am boo war a toog chaque ajjuma di wax ak sénégalais comme si moom daa xam dara te amul BFEM? Xale yi am 17 ans ëpp ko niveau. Moo tax lay Sénégal li ma si metti lépp, réew mi neex na. Li ma gën a jaaxal ci ay waxam, wax na ba nekk chef, xaw ma chef d'administration, xaw ma lan, sans la BFEM nga nekk chef d'administration, xaw ma fan noonu. Ñun Sénégal bii lañu am lii di la jaay ay rêve ñoo xamante ni duñ tus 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 ci leen lay wan. Ñu ñëw ëbbale plateau yépp nag di wax rek, di wax rek.
Ke weeru koor ku ma partagé vidéo bi ba Badara Gadiaga su ko, wallahi asim, yàlla na la Yàlla fay ci barke weeru koor bi. Badara Gadiaga, wallahi asim, bu doonee sa pëseef pëseef lu gi ngay toog ci plateau yi di wax di duul, barki Yàlla ñun xam nañ la ay fenkat nga. Yow Badara Gadiaga, fenkat bu mag nga. Badara Gadiaga, mënoo bàyyi toog ba réew mi neex, nekk ci naataange ak jàmm, nga bëgg a toog di duul, di créer ay duul. Booy duul ba nekk ci weeru koor nga mën a bàyyi Ousmane Sonko, ndax am na fit amul fit. Dajaleel dajaleel seen waa kër yëpp, nga dugal Ousmane Sonko ci digg bi, ni na la noq noq sa baay. Wallahi asim nga Badara Gadiaga, Ousmane Sonko ni na la noq noq sa baay. Ousmane Sonko am na fit ngay wax, laaj ko sa baay Macky Sall ak ñi lay compal xaalis. Badara Gadiaga, jamono bii nga mën a toog plateau di duul ak a fet. Badara Gadiaga, da ngay toog di saaga Ousmane Sonko, ah, di wax lu la neex, lu la neex waxal Ousmane Sonko, waaye ñun ñoo lay wax lu la neex doo si mën tus, di la wax yow duulkat nga, fenkat nga. Badara Gadiaga, saa yoo seetaanee vidéo bi, duulkat nga, fenkat nga, lan nga si man? Te maa ngi defaat yeneen vidéo. Koor gee la may chance nag, ndax am na lu ñuy seet, waaye kon neeñ teppe ba seen waa kër mere ñu.
Gars yi, xam-xam du pexe, xam-xam du xam-xam. Parce que yonent bi Amadou Ba, tous les jeunes patriotes, ils sont fiers de vous. Waaw, tous les jeunes patriotes, ils sont fiers de vous. Kontaan nañ, ñun ñëpp a kontaan ci yow. Waa ji nag defur na mel ni dëmm bu gis ndaw la di la saaga, waaye ñun nangul garaawul, da nga koy jégal, parce que koo xamante ne yow français bu normal sax mënoo ko làkk, diplôme yi nga am da nga koo falsifié, sàcc ko, nekk ab mbuxumkat, nekk ab sàcckat, nekk ab fenkat, nekk ab trian. Bu ñu waxee ngay wax say grand bu dem di jaay maanaa, te yow amoo maanaa. Ñàkk personnalité mënul weesu nga nekk ci plateau télévision, nekk ak sa ay nawle kilifa, amoo argument ngay saaga. Loolu mooy toroxtaange pire. Badara Gadiaga, toroxtaange national moo la dal. Waaw, mais nag dooméraam moom nii rek la mën a mel. Xam nga xaj moom ñaanu xaj rek nga koy ñaanal moo tax.
Salaam salaam sa mbokk patriote di Mama Africa ngi leen nuyu, bàyyi yéen ngi ci jàmm. Ma ne ma xëyee sama bopp bi di metti, waa xam ne démb raté naa lu bari. Fou Malade, yow ak Badara Gadiaga ak Fata rappeur ak directrice bi ci kanam gu ñànkatang gi, mu leen may sénégalais yi jàmm. Ay waay, weeru koor lañ nekk, bàyyi la ñuy woor koor gi ci jàmm. Gis nga yow Badara Gadiaga, dangay natt sa danga doon tase sa gàllaaj, teste nga ba sonn ci patriote yi, patriote yi jox la nopp bu bon, ba tey joxuñu la nopp bu baax bi. Fou Malade moom dañ ko comprendre, moom problème am mooy fonds culture urbaine. Loolu mooy problème Fou Malade. Tant que génnewuñu fond bi, ñu génnee ñi bénéficier woon ci fond bi, ngeen gis turu Fou Malade ak espèce centre boobu, Fou Malade du may sénégalais yi jàmm. On comprend Fou Malade, non, comprendre nañ la. Fonds culture urbaine bi moo tax ngay tëb di dal fi mu toll nii, da ngay def ay sorties, def ay sorties ba keroog ñu ne fond bi kan kii candidature fond bi génn na, Fou Malade bokk na ci bénéficier wu fond bi. Bu loolu jeexee kenn dootul dégg Fou Malade. Ñun xam nañ la. Bu dee moo tax ngay tëb di dal, da ngay toog xaar foo ma ka fa ne ñu am fulaa fa ne. Nit dof, yow moom sama xel dal la ci yow, du ma ci sax wax. Fata nag moom lenn laa la yow Fata, Fata rappeur Fata, dangaa war a xam ne réew mii li fi amoon amatu fi. Yow yaa raw sa kulunaa yi Fata. Nit dof moo am fulla am fayda. Ñun ba ñuy xeex xeexu leen, ba ñuy rey suñuy doom yéen a ngi fi ne pat dem ca Macky Sall naan ko ñun duñu faruñoo kenn, suñu bopp lañ faral, seeni poche ngeen faral wii. Mais il faut assumer. Nit dof dafa jël parti ba jël parti jotee taxaw jël position. Ah, da nga demoon kasa seeti nit dof pour nit dof bu génnee dugal la ci nu mu tudd sax ci comité bi. Mais force la nit woo nit ne la merci. Xanaa yow ba ngay seet nit dof kon defoo ko woon ndax mu Yàlla tax, da nga ko defoon pour am dara. Nit dof du doxee noonu.
Bu ko naroon doxee sax, ñun ñoo naan ko bul doxee noonu. Gis ngeen yéen, culture bi, jub jubal jubbanti lañ fi woote. Te madame le ministre Khady Diène Gaye ak monsieur le secrétaire d'État Bakary Sarr xam nañ bu baax feuille de route bi leen président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox ak le PM Ousmane Sonko. Fou Malade, Taf Fata ak seen gang boobu, ñun xam nañ li ngeen bëgg te duñ leen ko defal. Gis nga ni dof, ni dof doful de. Année ba mu juddu, ku dof judduwu ci. Gis nga culture bi, dañu woote jub jubal jubbanti. Yéen ñi nga xam ne nag xamu leen lan mooy autorité, tàmm ngeen bu autorité toogee ngeen di tagg ay directeur ak ministre, ay directeur ak directrice. Directeur ak directrice amuñu fond bu ñu joxee. Fond yi, képp ku ko génnee ministère de la culture jox leen ko, ministre moo leen ko jox. Bu ministre signé wul, daaj bi signé wul, kenn du leen jox fond. Bàyyi leen bu ministre bu toogee ngeen di tagg ay directeur ak directrice. Ministre moo leen di jox ay ordre ñu koy exécuter. Xaalis bi ñu leen di jox génnul ci seeni poche, ci keesu état Sénégal la génnee. Ñun artiste, lan mooy seen problème? Yow directrice, dayu leen ñu sax nga lax. Macky Sall ak bande de salaud bi mu àndaloon la ñu xëy di raag ak ñoom ci réseaux sociaux yi bañ dem abal ñu. Kon yéen jàpp leen, doy leen ñu nga lax. Fou Malade, gis nga sa attaque yi ngay def, sa attaque yi ngay def, ñun ñoo la gën a réew, ñoo la gën a pakalaka, gën la xolal nand système bi. Li nga doon def muy jàll du jàll ak ministre bii. Arrêteel, arrêté leen. Gis nga culture bii, jub jubal jubbanti lañ fi woote. Dil yi ngeen di teg ak dóor yi ngeen di dóor ak li fi nekkoon ak mago yi bi fi nekkoon, benn groupe mago yi bi fi nekkoon, ku fi ñëw ngeen menacé ko, amatu fi. Fii ay kilifa yu responsable ñoo fi nekk, xam li ñuy def. Ma ne bale Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi non war na jaar culture. Bale bi na ñëw, soxla nañ bale bi. Gis nga attaque yi ngeen di def yépp, xam nañ li ne ci ginnaaw. Attaque yi ngeen di def ministre bi yépp, xam nañ li def ci ginnaaw. Gris Bordeaux, yow moom du mën a tontu ndax yow góor jigéen nga, Gris, parce que góor jigéen mooy toog fekk ministre bu jigéen nga toog ci télé naan dafa lii, dafa laa. Du ma jaar sax ci li nga waxoon. Gis nga Gris, yow respecté woo sa ndey, respecté woo say sœur, respecté woo sa jëkk, sa jabar, parce que boo respecté woon sa jabar doo toog ci télé ñu jël ministre jox ko ministre jeunesse sport culture, mu nekk jigéen di liggéey liggéey bu am solo ci li ñu ko jox, nga toog naan da nga koy sànni ay trac. Gris réewoo yow. Xamoon ngeen ne su ma nee bërit Mama Africa, xam nga fan yëpp aw ma jot. Xam ngeen ne Mama Africa dina indi ndaw talam ci xew bi. Gis nga madame la ministre Khady Diène Gaye du leen tontu, amul seen jot. Liñ ko jox ca la ne. Yéen nag nekkee leen fi nii. Man Sénégal jaaxal ngeen mi daal, nanguwu leen liggéey. Ku fi toog tibbul jox leen rek, bu leen xëyee tëggal ko. Waaye ku leen fi tëggal ñu tëggal leen. Ñoo leen gën a pakal la ko gën ren réew. Yow Gris Bordeaux réewoo ndayam laa la wax, ñoo la gën a réew. Lancement bi la nag, film bu dikkagul. Boo daf daf loo demal nga wuy ka nga sàccoon France, xale bu jigéen bala hébergé woon biir këram France, nga sàcc ay parfum yow ak.
Amadou Ba la war a leer leer na. Daa fekk ab naafiq du nangu dëgg. Badara Gadiaga ak Bouba Ndour, billaahi wallaahi tàllaahi, ñoom ñoo la gën a xam ne Amadou Ba li ngay wax lu leer nàññi la, mais dañoo nanguwul. Naafiq du nangu dëgg. Te danga leen a wan yar ak kilifteef, danga leen ko wan ak responsable. Ñoom dañuy taxaw naan goney Pastef yi dañoo réew, ñoom ñoo gën a réew ñëpp. Badara Gadiaga bu taxawee di wax ay fen, ay duur ci ay magum jëmmu toog plateau bu Pastef, ku mel ni man bu génnee saaga datab nday ba yaayu Badara Gadiaga ak yaayu Bouba Ndour, ñu ne dama réew, fekk réew ma. Dëgg moo neexut. Mais Amadou Ba, billaahi dangaa baax. Ñun xam nañ loi bi nga dugal, xam nañ fu mu bëgg a yóbbu nit ñi. Yéen tu te rends compte ñu rey fi ay nit ñu bari te ay manifestation mu war a niil noonu. Yéen loolu xel nangu na ko, ndax loolu moo leen ñor waa TFM, ay Bouba Ndour ak Badara Gadiaga, parce que opposition milliardaire bi contrat ngeen signé ak ñoom, ñu fayoo leen xaalis, ñu nekkoon ci gouvernement bi. Contrat boobu jeexagul. Xam ngeen ni loi bi buñ ko laal ñu bari arrangé wu leen. Ñooñu noonu seen contrat ak ñoom jeexagul, moo tax ngeen di génn di défendre lii. Li ngeen war a défendre, li ngeen war a wax bari na. Milliards yu ñu sàcc ak yeneen ak yeneen. Rapport bi génn, waxoo leen ci. La Ousmane Sonko mu sell mi waxoon yépp, ñëpp gis ko. Da koo romb sax la Ousmane Sonko waxoon, waxoo leen ci, doo leen ci débat.
Tey ngeen wax ci ay